Nangu bëgg tekki ëllëg, foog ma béju tool bi tukka. Dama santiru sama bopp ci sama generation. Ma nangu bëgg tekki ëllëg.
Maa ngi nuyu ñëpp. Voilà, it's your boy Amiral Bagza, benn bopp téeméeri xel, Sénégalu kaana booyo kaan kunda boy.
Ma nangu bëgg tekki ëllëg, foog ma béju tool bi tukka. Dama santiru sama bopp ci sama generation. Dañoo topp tendance te dañoo bëgg ndem lu fashion.
Voilà, juste di gërëm gars yi jàpp projet bi depuis le début. Voilà, di gërëm it gars yi jënd projet bi, ah, gars yi nekk ci liggéey bi. Voilà, de ce fait Mass 36, Labo 36 Record de Keur Massar, voilà.
Bandi moo ne zaga zane. Sama fu si te pipi si ba tête demem pose et de kaka. Man damay xam le baali ci bi. Te boobu maa ngi jéem a roode sama cak cak.
Ak waa fii label bu Tambacounda, voilà, team Amiral 221, staff Amiral, voilà, Marwan Marozik, voilà, aka Parc des Princes Man, Guntra, hein.
Aneena du ma lekk doma daa fariñ la am du ma lekk doma daa te boobu yaa ngi bëgg a dee faga daa e KBC koy baaba corona.
Dans les Man, Guntra, hein, c'est le manager, voilà. Et ñoom Tamsir, hein, voilà, président KZ, président team Amiral 221, voilà. Puis voilà, Zege Marley, un Dembo, voilà, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ah. Voilà, ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp, ñu ngi kontaan, voilà, si jàpp projet bi si daw si demi.
Babi nga gaz bi sa yëlu ma wala sax mu sutura sa cucu papa boy bi dafa réew, est-ce que du ma a jomu 37 yaram bi lay pax pax.
Waaw, kontaan naa. Et puis aussi di gërëm it gars yi jënd projet bi. Voilà, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax, bëgg soutenir seen doom, seen rakk, seen lépp, ah. Awma seen fay. 20 000 francs yombul, 200 000 francs yombul, 2500 yombul, ñaar dërëm sax yombul. Donc ku dem ba def 200 000 ci yow wala def 20 000 francs CFA ci yow, voilà, yéen nga nit ku baax, yéen a ngeen ma star, yéen a ngeen ma leneen ak leneen, yéen a ngeen ma succès. Yàlla na leen Yàlla fay, incha Allah.
Sutura sa cucu papa.
Get ready.
Jomu 37 yaram bi lay pax pax.